ومسكني سلم من الفجار وامن على الأهل بماء جاري.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di siyaara mbokk yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam ñëpp, te di la fay ab nuyoo bu baax a baax a baax.
Ah, sëñ Modou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, nuyoo bi am na solo bu baax, di siyaar baax équipe technique bi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ñoo jàpp si xarale gi ba ñu image yi mën a yemb, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ah, sëñ Modou, gis nañ la nga nekk si kër gi di liggéey liggéey bu am solo, di jox wàllum organisé pour ay lekk yooyu, xam naa foofu la ñuy duggale, bu ko defee ñu si kanam ñu dugg ci yeneen ay question. Sëñ Modou, lekk yooyu ngay sa xaalis lay wala da ngaa ko jox pour ngay jox gan yi Sëriñ Bàmba yi?
Jërëjëf, jërë ngeen jëf, noo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Mel na laaj nga laaj bu ama am solo, muy xéewal gi nga xamante ne si ne moom la ñuy jox bokk yi nga xam ne ñoo wuy si sëriñ bi ci woote bi. Muy ay gani Sëriñ Tuubaa yoo xam ne dañoo ñëw ngir ndokkeel si sëriñ bi ci bisub maamam bi nga xamante ne si ne moom la ànd ak ñun ñu ci gunge. Lekki nag jógeewul ci sunu poos ñun ñi nga xamante ne si ñun ñooy waa diwaan, waaye dañ cee jot ndigal ci Cheikh Sidil Mokhtar, Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, yàlla na sama borom dolli ay leeram, moo ñu joxoon ndigal ñun ñi nga xamante ne si ne ñun ñooy doomi Cheikh yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ne woon daa gis ne màggal gi ni mu toll ak rëyaay gi mu rëy ak sëriñ bi coono ba mu daj, ba waxoon ne nañu ko santale boromam ci bis bi. Mu ne nag daa taxaw ba def ci ab taxaw seetlu moom Cheikh Sidi Mokhtar, gis ne njabootu Cheikh si ñëpp bu màggal ñëwee ku ci nekk da ngay nekk ci sa biir kër wala nga nekk ci sa ruq di waajal say gan. Mu gis ay taalibe yi rek ñooy nekk ci biir kër Sëñ Tuubaa gi di teertu gan ñi. Mu ne woon nag daa bëggoon ñun ñi nga xam ne ñun la suñu maam àndoon ak Cheikhul Khadim ba dara du dara, ñuy ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi benn fanub safar ba weer wi am 15 fan, nekk fi di ko teertul ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëw. Loola mooy sa cëslaayul bu weer wi feeñee ñun doomi Cheikh yëpp, ndax ñu ngi fi gis ñëpp ku ci nekk muy raxasi bool, ñii di bale, ñii di fóot, ñii di fori nàpp, ku ci nekk da ngay tëj sa kër bàyyi fa say taalibe ñuy waaj nga ñëw di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu ndigal la. Cheikh Mamadou Bassir it moom Cheikh Abdoul Khadir lanu boolee loon ci liggéey boobu. Waxtu bu ci nekk suñu ñëwee bu bit see màggal yi génnee mu jox ñu luñ jëndee yenn bagage yi nga xam ne dañoo jotoon a yàqu. Suñ demee ba waxtu wi it mu indil ñu fruit ak ya cay aju. Suñ xëyee soxna Bali ak soxna maam Xari toggub añ ak Cheikh Bassirou Sëñ Abdou Khadir, suñ ñëwee ñu séddale ko gan ñi fi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw.
Kon diwaan bi bu mag la wala da sos noonu kuréel bu ndaw rek?
Diwaan bi nag bari nañu ci nekk sax ñoo xamante ne si ne bokkuñ ci seex si, waaye la nga xam ne moom mooy cëslaayul diwaan bi, kuréel bi 2006 Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, biñ taxawalee kuréel bi dañoo demoon ci moom doon ko yut ay addiya. Biñ demee daat koy xamal ne ko dayre bii nga xam ne moom moo fi ñëw njabootuk Cheikh si la, seeni sët ak seeni sëtaat, waaye nag kenn bokku ci koo xamante ne si ne maamam àndutoon ak Serigne Touba, seexaluñ daal maamam, moo xam ci góor la moo xam ci jigéen. Sëriñ Saliou daal di cay am mbégte lool, daal di cay sant bu baax a baax a baax a baax a baax, daal di fasantewaat ak mbooloo mi kóllëre, ndax daal di ñuy xamal ne sëriñ bi daan na wax ne kóllëre dafay toll foo xam ne moom mooy man sax ak njébbal. Bi ñu joxee ndigal ci loolu daal ne kuréel bi nag tudde naa ko Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Kon bi xidmatin jooju day dellusiwaat ci biir liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Sidi Mokhtar moom la ñu joxal ngir di xidmaal sëriñ bi. Loola moom la ñu nekkee ko ba 2009 bi sëriñ Alaaji Baara nekkee xalif, bi njeesluwaatee leeral ko liggéey boobu mu am ci cofeel, daal ñuy lëkkalewaat ak yeneen i kuréel yu nekk ci biir dëkk bi. Bi Cheikh Sidi Mokhtar ñëwee nag ba jox ñu ndigal li, ñu tànn ay sunu naataango yoo xam ne danañ ñu mën a jàppale ci liggéey bi, tuddeewaat liggéey bi diiwaan, moo nga xamante ne si ne maam daal lëkkale lu bare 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 ci biir réew mi ak bitim réew. Bu màggal jege see dañuy soññi bokk yi nga xamante ne ñoom lañ ci dugaloon ci biir commission yooyu ñu ñëw. Commission bu ne nag am na ci, waaw, commission bu nekk am na ci biir diiwaan, ñoom la ñuy dajale ñëw di jëfewaat ndigalu sëriñ bi ba tey ci acte boobu noonu.
Am na solo bu baax sëriñ Modou, Li nga wax am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Gis nañ diwaan moom it daayira bu mag la comme ni nga ko waxee, ndax am na ay bas yoo xam ne moom la ñuy mandarga pour diwaan, moo ngi lii mooy diwaan.
Ah kay, am na ay batsi, waaye commission yi ñoo bari. Moo tax batsi yi wuute, ndax dañoo am batsi boo xam ne batsi culturel lañ, moom lañ ci bind. Loolu benn kuréel la ci biir kuréel yi. Kuréel boobu it li nga xam ne moom mooy seenu liggéey ci biir màggal gi, dañ leen a tànn. Ñoom it ñu doon ay doomi seex yoo xamante ne si ne dañ leen wutal benn salle boo xam ne benn chambre fa la ñu nekk. Bis bu Yàlla sàkk ci suñ fukki fan yooyu ak juróom, chaque jour dañ leen wax ne bu leen kenn rax, nanu jàng bisu set juróomi kaamil. Bu ñu xoolee juróomi kaamil yi ak fukki fan yi ak juróom day demaat ci dundu sëriñ bi, nga xam ne loolu lañ ci jublu. Amaat beneen batsi boo xam ne cuisine lañ ko tuddee, am batsi boo xam ne collation la, am boo xam ne organisation la, am boo xamante ne accueillir la. Waaw, accueillir nga xamante ne mboolem gan ñi nga xamante ne si ne maam dañ fiy ñëw, saa buñ duggee ci biir kër gi rek ak fu ñu mën a nekk, bu fekkente ne ñun ak seegun sax, buñ jaaree ci Sëriñ Bas, Sëriñ Bas daf ñuy xamal nañu am na gan yi sàngam yi fi ñëw ngir ñu mën leen a jël tasaare leen ci biir kër gi. Bu ko defee bu leen waa accueillir jëlee indi leen fu mel ne ci biir salle bi, dañuy xam ne ñu ngi ci chambre 5 wala chambre 2, diw la, ministre sàngam la wala président sàngam wala ku jukkee réew sàngam. Su paree nag daal di ñëwaat ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo yor waañ wi, indil ñu liste bi, daal di ñëw ci waañu, daal di nañu chambre sàngam de yóbbu nañ fa délégation nangam, délégation nangam, délégation nangam. Jaar ci waa collation, mooy ñu yor ndox, café, warga, pomme ak yi ci aju ci ay masrobaat. Waaw, ma ngoog. Bu ko defee ñoom it ñu wax leen ko, jox leen rapport bi. Su ko defee suñ tibbee suñu añ ñun dem yut ca gan ñooña, ñoom it ñu jël la war ca foofa ñu jël yóbbu. Loola mooy bat si nga xamante ni si ne am nañ ko ñun waa diwaan.
Mën nañoo xam chaque jour ñaata kii ngeen di togg pour gan yi?
Waaw, gan ñi itam bis bu Yàlla sàkk li nga xam ne des na leen ko dënalee day bari lool, waaye duñ mën a jàpp ne nangam la, ndax chaque jour rek ak ni nit ñi ñëwee. Ndax tey mën nañoo comme lu mel na tey jii rek nga xamante ne indi nañ fi lu war a toll ay fanweeri booli yoo xam ne ay añ la. Yenn yi xar entier lay doon, yenn yi ay ganaar yu bare bare, waaye léeg-léeg gan ñi dañuy bari ba nga xam ne day déborder, ba nga xam ne léeg-léeg faaw nga dem ci beneen waañ sax di fa lijjanti jiwaat leneen ngir ñëw mën a mottali gan yooyu ci biir kër gi.
Nga mën a mottali gan yooyu ci biir kër yi, comme ni nga ko waxee rek, saa su ne yéen a ngi ànd ak Leral TV, Alpha Web TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ni ñaan leen wéy di abonné tey partagé, day am solo bu baax a baax. Sëñ Modou, gis nañ ne màggal Touba, ku wax màggal Touba gi wax ay gan, te gan ñi ñëpp bokkuñu yem, ndax da ngay gis gan goo xam ne day ñëw laaj la bool, boobaa da ngay yëkkati bool jox ko wala da nga koy bàyyi daal ak sagoom comme noonu?
Waaw, xam nga comme li nga wax moom, nit ñi moom la sëñ Saliou Mbacke waxoon rek, nit ñi moom lu ñu bari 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 bari, ku ci nekk yetu boppam nga koy sàmme. Waaw, bu dee ak juróom nag, ku nekk mën nga ko, ñoom ñëpp buñ booloo doon 100 mën ngaa boot sa yenn wet, bu ci dëng nga jubbanti ko ci. Waaye bu dee nit ñi moom, ndax dañoo yëmute xel, comme li nga wax it, léeg-léeg daf ñuy faral di dal, léeg-léeg nga dem ba toll ci séddale, kenn jóge fële rek, tey rek dal na ma, ñëw daal ne ma Sëriñ Abo moo ma fi yebal, nee na nga jox ma bool nangam nangam. Dama ko iri bay fee, ndax ñun ay xel lañu yor. Waxtaan ak moom, laaj ko, mu ne mel moom la, jaar na ci sëñ bi nuyu ko, waaye sëñ bi yebalu ko. Ma naxtaan ko, doo ko ci ko jox ko mu añ ba suur, tàqali ko man dem.
Solo bu baax, ndax yéen a ngi defal doomu aadama yi, ndax ñëpp bokkuñu yem. Ku ne lañ naan lu ñëpp bokk lu ne ku ne ngi si, moo tax da ngay yaatal rek, bu ko defee ñëpp mën a xam nan ngay organiser, ndax liggéey ko yor da ngaa xaw a xool na nga koy organiser, ndax organiser dafa xaw a metti lool, ndax da ngay gis koo xam ne day ñëw daal lay wax loo xam ne dëgg am loolu moom ku mën a organiser rek moo ko def, moo koy def. Gis nañ Touba, gis nañ màggal Touba Xadim moom it woote màggal Touba édition 2023 comme ni ñu ko defee chaque année. Waaw, gis nañ sëriñ si ñëw si kër gi, gis nañ Baye Fall yi ñoom it, gis nañ Baye Fall ni muy doxee si ngay dégg ñu ni kër gi ni muy demee, maanaam organiser bi dafa am nu mu desee, ndax gis nañ Baye Fall yi ñoom ni ñuy organiser, maanaam da ngay gis benn ndaw boo xam ne day taxaw ñu génn ko kër gi. Yéen est-ce que yéen waa organiser yéen a ngi organiser loolu yéen waa?
Waaw, xam nga lii day lu bees, ndax yoon yi moom da amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Waxtu wu ci nekk fu ñu toll rek ak nañ fay tollee.
Ndax bu njëkkoon buñ masaana ñëw kër Sëñ Tuubaa, ñun waa diiwaan ba tey sax ñun ñu ngi indaale suñu sécurité, parce que am nañ benn commission, benn kuréel bu nekk ci suñu biir boo xam ne sécurité lañ ko def. Moom ñoom ngay gis ñu sol naat yi. Mboolem koo gis ci diiwaan mu bokk ci diiwaan rek sol mbubb bu am ay tupp tupp ñu koy wax naat. En général boo ko xoolee ci waa sécurité ba sécurité lay takk. Teewul nag bi ba bi loolu bu masaana am dañu daan jox ay ASP yoo xamante ne si ne man bi may nekk ci collation bi ñoom ñoo daan taxaw ci bunt bi. Du tee ñu ànd ak suñu sécurité yi. Bi ñëwee itam bàyyi ren ji Cheikh Mouhamadul Mountakha nga xam ne fii ay jëwrinam, ay wayjuram, ay magam jaaroon foofu lay jaar ci yaatal ak yàkkale ak taaral dëkk bi ak delloowaat dëkk bi ci cosaan lam jóge woon da ko Seexul Xadim sance woon. Tax mu yëkkatiwaat liggéey bu sécurité akub taaral ak jëfe ndigalu Sëñ Abdou Lahad muy wayjuram Serigne Amdi Fall Modou Mbenda jox ko ndigal ci yu baree baree bare ci coppat ci dëkk bi. Loola moom moo leen autorité boppam ngir ñu mën a dugg ci biir kër Sëñ Tuubaa gi. Ñenn ñi nga xamante ne si ne dañ fiy dox di fi wax wala ñu fiy jëf jëf ji méngoo wut ak biir kër gi ñu parce que loolu am na ci ruq boo xamante ne si ne vraiment baax na, parce que gan gi nga xamante ne si ne daa wuy si sëriñ bi si woote bi, ñëw bëgg a ziyaar, bëgg a saafoxanteeg sëñ bi, bëgg a et cetera et cetera. Nga gis koo xamante ne si ne benn mën naa bokk ci njabootu dëkk bi doon koy déborder, wala mu bokk feneen doon koy déborder, dugg ci biir kër gi ak anam boo xamante ne si ne bokkut ak bi ko sëriñ bi bëgg. Ñoom ndigal li leen sëñ bi jox la ni jëfe mooy génne ko kër gi, waaye nag du am muskila, du am benn coow. Léeg-léeg na nga gis koo xamante ne si ne dañ koy bëgg a génne, mu bëgg a indi ay xeet xeet ak noonu, waaye du tee ñoom danañ ànd ak dal ba fexe ba lañ bëgg ñu am ko ca kookee, parce que loolu moom foo dem fekk ko fa.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou, xam naa kàddu yi am na solo. Bëgg nañoo xam màggal Touba lan mooy sababu, ndax xam naa da nga ñu si da nga ñu ko indil. Bëgg nañoo xam màggal Touba lan mooy sababu màggal Touba, ndax ku ñu màggal Touba gan ñi moom fu ñu lay jógee. Am ñoo xam ne gan ñoo xam ne xamuñu lan màggal, da ngay dañoo yaakaar ne dañuy dikk rek lekk ak naan rek mooy màggal. Loolu laa bëgg a xam tey jii ñi seetaan Leer Info Web TV.
Jërëjëf, tubaarkàlla, loolu moom des na ci am mbégte bu baax. Màggal day bis boo xamante ne si ne bisu fierté la ci sëriñ bi, ndax 1895 bi Yàlla sama borom dogalee Cheikh Ahmadul Khadim sama borom fas ko yéenee yan boo xamante ne si ne bari na ni ma koy waxee ci waxtu wu ci nekk ay ponkol yu fi nekkoon yoo xamante ne si ne kuñ ci tudd tey tudd Serigne Touba, ñu bari dañuy bëgg a defloo shirk wala leneen ak leneen ak leneen, dugal ñu sax ci bokkaale ak suñu borom, te demewut noonu. Waaye Yàlla moo sàkk mbindeef yëpp, tànn ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ngën gi mbindeef. Biir tànn boobu itam mu tànnaat ci Cheikh Ahmadul Khadim mu doon man gi mbindeef. Bi kee doonee ngën gi mbindeef, Sëñ Touba dikk doon man gi mbindeef. Suñu borom jël ay nattu ak i yan yu diis gàcce ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon xare yor, mu digal ko mu yor jeesi ngir di jaamaarloog ay noonam, boole kook ay saxaaba, boole kook ay bokkam. Yenn bokk ya sax féete woon ko foo xamante ne si ne noon yi féete woon ko fa woon. Bi jamono jooju di dox ba yonente bi gañee ñooñe ci benn côté, jóge fi, ñeneen di ko fi wuut di jaamaarloo ñeneen ñi ñu leen di teg ñuy gànt moom ak ci Serigne Touba. Yàlla tànnal ko boppam nag, féetale ko foo xamante ne si ne ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wéyee féetale ko fa kenn, yëkkati nattu bu diis gann teg ko, boole kook noonu yoo xam ne ci jamono joojee sëriñ bi tolloon, pexe yan doon jëfandikoo moom kurut moom buñ ko jëfandikoo woon ci yow da nga tal leneen lu dul di bind kamaas wala ngay tomb. Mbégte moomee sëriñ bi doon dund moo taxoon mu wax ne bis bii ñu ko fi jëlisee woon, bu dellusee fu ab taalibe nekk te yaakaar ko, foo mën a nekk na nga fa nekk la wax, na nga fa nekk te di ko santle boroomam. Cant gi nag tàmbale ko ci alxuraan, ndax sëriñ bi léppam da ko daan tàmbale ci alxuraan, léppam daf ko daan jaarale ci alxuraan, léppam daf ko daan yemale ci alxuraan. Dem ba bëgg ñoo dimbali tax mu ne nañ koy booleeg bernde, ndaxte xool na ba mu wóor ko ne liggéeyal Yàlla ba liggéeyal Yàlla jeex, togg aw ñam yëkkati ko joxe ko da ca ëpp doole. Mu ne nañu ma ci santale sama borom, te bis ba bu agsee bu ko kenn néewal. Waaw, dem na ba yenn mag ñi sax dañ ko jàppe woon ni comme Tabaski, waaye sëñ Touba ngir bañ a déborder, ni ma koy waxee, bañ a déborder moo taxoon mu ne mag ñi bu ñu ko tuddee Tabaskiwaat nan ko jàppee cant Yàlla. Ndax mag ñi am na ci ñoo xamante ne seen sama classe gi ci xër buñ ma saana amum xar Ci tabaski, bu tabaski agsee dañ koy yeew jéggal ko ngir mu jëm déwén, ngir mu jëm màggal. Suñu waxee dañ naan nanu bis bii kat sunu maam Ibrahima la woon, waaye ñun sunu bisu sunu jëmm mooy Cheikhul Khadim, nanu xaar ba màggal daan ko tuddee tabaskiwaat. Nga xam ne cant gi dane woon buñ ci xeeb ganaar waaye buñu ci naw ak gëléem. Loolee mooy cosaanul màggal, waaye nag ni ko nit ñi jàppee ak fi ñu yóbbu màggal dafa wuute. Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Souhaïbou bu damay dégg waxtu wu ci nekk mu koy leeral, comme ni mu koy leeral waxtu wu ci nekk noonu mooy màggal. Bisub sant la, waaye dañoo jaawale guddi yi. Ana guddi guñ ci jaawale mooy gi jiitu ak guddi ga mujj. 18 la ñu wax. Kon day mel ne 17 bëccëg googu, guddi googee mooy guddi màggal, waaye bu yoor yoor ba xasee wéy ba takkusaan màggal jeex. Waaw, lii mooy cosaanul màggal, moom la ñuy dundal ci biir kër Cheikh Ahmadou Khadim.
Xam nga màggal dafa nekk ci période nawet. Gis nañ màggal gi ak nawet bi ak gan ñi. Loolu moom ñu si xam daal, ndax suñu borom mooy wàcc su màggal moom bu ñëwee ndox mi wàcc ak nan yéen nan ngeen organiser ak gan yeeg taw bi.
Loolu moom noppi nañ ci. Yàlla nag moo yor moo moom ay jaamam, mooy seet nu ko neex mu organiser ko. Waaye noonu ñu organiser suñu bopp, jàpp nañ ne adduna bépp buñ ñu wuy si woon it, bu doon yendoo taw de fanaan taw duñ tooy. Waaw, ndax programme nañ leen ci lépp, ci mboolem jumtuwaay yi nga xam ne nit da ciy feexlu yëpp waajal nañ leen ci. Waajalal nañ leen ay néeg, waajalal nañ leen ay saal, waajalal nañ leen ay kër yoo xamante ne si ne, ndaxte sëriñ bi li ma waxoon ci sama njëlbeen dafa amul tànki gannaaw, tànki kanam la am. Ndax kër Sëñ Tuubaa gi jamonoy màggal melutoon nii, saal bii li fi xaj bari na, te Sëñ Tuubaa amu fi genn kër gi. Waaw, bari na fi ay résidence Xaadimu Rasuul yoo xam ne dañ ko defar ngir préparer ko nawet bi képp. Bari na fi yeneen seex yoo xam ne seeni kër defar nañ ko mu jekk ngir programme ko nawet bi yëpp. Man mi sama kër defar naa fa ngan ndembaar ngir waajal kon gan ña fay ñëw, ak i baas yuñ tëj ak lépp yoo xamante ne si ne mboolem fu ganu jóge ci biir réew mi ak bitim réew, bu doon fanaanoo taw di yendoo taw, bernde yi dana ñëw, xéewal gi dana ñëw, doo manqué ndox incha allah, te doo taw te incha allah.
Damay gis gan yi, gan ñëw bu nawet bi ñëwee waa ñi siyaare si, maanaam jóge fu sori di siyaare di tooy. Loolu moom dañoo am nay jumtukaay yoo xam ne ñu mën a seetlu foofu.
Xam nga ki jóge fi barab te yurut woto boppam, dugg ci kalandoo yi yenn xeet oto yi ñu wàccale ci garage, diggante boobu moom tooy tooy mënees na koo muñ xanaa, waaye boo xasee ba agsi ci kër ga ngay dal, ah tooy dootul am, waaw tooy dootul fa am.
Taataa yi nekk ci côté jumaa ji nag.
Taataa yooyu moom ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan, ndax waxtu wu ci nekk ñi ngi ciy def ay xalaat, di ci def sunu man-man, di ci def sunu doole. Ndax benn fanu safar gi weesu rek, bu fekkonte ne dëkk bi dafa am 1000 taataa, 950 yëpp moom wut nañ ay otoy suuf, wut ay garabaay, sëkk leen ko, maasale ko. Ci kattanu Sëriñ Muntaxa nag lañ ko defee, waaye defee woon ko ci suñu doole ñun.
Jërëjëf jërëjëf sëñ Modou, am na solo. Comme ni ngeen ko waxee rek, gis nañ Leral TV ak Infoweb TV muy doxalee ci programme màggal bi, ndax buñ sañoon màggal bi chaque jour danañ jàllale émission yu mel nii, ndax ku mel ne yow ngay organiser ay lekk comme sama mbokki fayeen yeeg jóobeen ñi, dañoo yaakaar ne moom màggal gi moom ak lekk rek la, war nañoo ñëw jàng xasaayit, def salaatu ala nabi bu waay man ñu koy jéem a def, waaye ñoom dañ dund rek mooy màggal. Sama mbokk fayeen yeeg géyeen yeeg ñëpp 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 nañ ko bàyyi xel, nañuy jàng alxuraan def salaatu ala nabi. Sëñ bi xam naa damay bàyyi nga tàggatoo rek, ndax suñu journal daanaka dañuy bëgg a dab. Waaw, dañuy bëgg a dab. Xam naa damay bàyyi nga daal tàggoo rek ak lan nga bëggoon a wax ñi seetaan te laajuma la ko.
Xanaa soññi leen ci bis bi rek, ñu xam ne bisub sant la, bisub ñaan la, bisub fas la, bisub yéene la, bisub yëkkati yitte la. Waaw, ndax mag mu toll ne sëñ Touba liggéeyal boroomam liggéey bu toll nii, ñëw ba ci benn bis te ñëw toon kenn ndimbal li metti wi bari bari bari, bàyyi woon ak njabootam, bàyyi woon ay bokkam, bàyyi woon ay dëkkam, dem fu sori liggéey fa liggéey bu mucc ayib ba ñun ñëpp ñu di ci jariñu. Waris na ko delloo njukkal. Delloo gi njukkal nag weesuwul bu nee nañu ñëw ñu santale ko sama borom. Wuute wutoon ne nañ ñëw dimbali ko ci noonu yi. Xam nga sëriñ bi mënoon naa wax ne nanu ñëwee ñu ñëw dimbali ma ci nangam, nan ñëw ñu wallu si ma ci nangam, waaye dafa dem ba fam neexee mu ne nanu ñëw ñu sant la ma sama borom. Kon kooku wàccoon na ak ñun. La ñu ci sensibiliser nit ñi daal mooy ñu delloo waat sëriñ bi njukkal. Delloo gi njukkal nag mooy comme li nga wax, Nanu sax ci jàngum alxuraan, sax ci salaatu ala nabi, jàng xasida, istixfaar, lu ci waaye mën a def nga def ko, defal ko Cheikhul Khadim, haddiyal ko ko, ndaxte loo ko ci mën a haddiyal it la ciy ëpp ci wiiw ci sa jëmm lay dellusiwaat, ndax kenn defut lu la may. Bu loolu wéyee, maa ngi lay sant, di sant bokk yi nga xam ne ñoo nekk ci sama kanam yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan liggéey bi nga xam ne sumb ngeen ko te jaarale ko ci màggal geeg fii ngeen ñu fekk jël ñu te di ñu laaj itam, yàlla na leen Yàlla taxawu, defal leen tawfeex ba mu yokk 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 ba doon ay télé ki télé, doon ay rajo rajo rajo, te ngeen fekk lépp lépp lu ciy barke daal, Yàlla na sotte ko ci seen côté bañ leen a may. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin.
Jërëjëf sëñ Modou, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal baax, di la ñaanal tawfeex ak taysiir baax. Nee naa leen ñu ngi woon fii si kër sëñ Touba di waajal màggal Touba édition 2023. Ndongali Sa Touba moo nekkoon ci kàddu gi, feggoog sëñ Modou, waaye nag feggoog suñ cameraman yi ku mel ne Momo ak Amar Baye Fall ak sëñ Modou Niang ak Fadal ak sama waa ji toog, maa ngi koy siyaar bu baax, ak sëñ Modou. Ñëpp ñu ngi leen jaajëfal baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir baax, di leen jox dig daje ak beneen émission ak waajal màggal Touba édition 2023. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amanillah.
ومسكني سلم من الفجار وامن على الأهل بماء جاري.